Kon daal di génn l'hôpital wér ci wopp coronavirus gi ci tollu ko 6 weer gannaaw bu ñu dëkkoo ak mbas mi ak tey. Lu toll ci 10,003 ci doomu aadama daal dina ñuy am wopp coronavirus yu toftal 743. Lu toll ci limu ko 9,000 yu toftal 506 daal dinañ ciy wér. Lu toll kon ci 287 jot ca génn àdduna. Kon lu toll ci 3,949 ñoo ca nekk ci traitement jamono ji ci réewum Sénégal. Ñu gis ni nag mbas mi ak wàññite bu baax a baax am na ceekub dal, ndax itam lim gën doon am jëm ci 100 wala sax 200 yenn saay daal dinay wàññeeku bu baax a baax. Yenn saay sax 50 yu tuuti lay daal di teg. Nga xam ni it moom moo di ci lim 100 boo jël juróom daanaka ñooy am wopp coronavirus ci 3 fan yi ñu génn. Professeur Bamba Kane di ko rafetlu ne it teel na ngir ñu wax pic mi mi ngi fi am déet. Ba nii daal jàpp na ni fii ak ay bis bu ñu ko déroulé gis ni wopp gi daal dinay deltu ginnaaw ni ki tànk yim jël nii, mënees naa wax ni mbir mi mi ngi ci tànku dem. Professeur Bamba Kane, ñu teewlu ay kàddoom, Fatimata Diop moo ko woo ci téléphone.
Teel pour ñu wax, parce que ci 3 fan rek mënuñu ci basé wu pour wax que ni situation bi fi mu toll nii dafay évoluer vers une situation normale wala déet. Dañuy ñaan lii nekk loo xamante ne nii luy xaw a yàgg la dans le temps, maanaam bu fekkee ne dawaat na ay semaine ci kanam, su boobaa mën nañoo wax ne génn nañ ci feebar bi fi nga xamee ne fa la gënoon a méttee, maanaam fa la gënoon takarnaase. Te encore une fois, balaa ñu ko ñu néggandiku tuuti, ñu bañ a naagu, continuer mesure barrières yi, ndax mel na ni mesures yi commencé na def effet, mais fii ak ay semaine nag ci la ñuy xam réellement ba xam lii dafa doon loo xam ne luy continuer la wala dafa doonoon loo xam ne rek dafa ñëw nii daal di demaat.
Jëye kub tiis la waa Cambérène Tali Ndiaga Mbaye daal di yeewoo ni ki tey. Seenu ko doom moo daal di faatu, dara faatu ko dul ndoxu taw gannaaw ab mur bi mu nërmeeloo ci kawam mu daal di faatu. Gannaaw nag faatu kooke nga xam ne bakkan rot na ca, bar na ci dégâts yu bëri yoo xam ne taw boo def na ko fa fee ca Cambérène ca Tali Ndiaga Mbaye. Abdoul Aziz Sow da baax Mohamed Diaw ñoo fa xëyoon.
Miiru kër gile moo daanu ci ab ndaw ba mu jaare fa ñàkk bakkanam, at ya toll ci 31.
Dañu génn, ndox mi nar a jéggi buntu kër gi, ñu doon wut suuf pour def ay saaku. Par la suite ci la mur bi daanu ci kawam daal.
Bu mu daanoo, ñun ñu ngi jàpp ni booy bi xëy na dafa dugg ci biir kër gi, ndakate booy bi noyé na ci biir ndox mi loo waroon une heure de temps. Billaay, booba ndox mi mi ngi sunu dënn yi.
Ñiy dëkkee ci tali Njaga Mbay mile nelawuñu guddi gi yépp ndax taw bile.
Depuis minuit daal, je veux dire, ba léegi nelawaguñu quoi, parce que ñu ngi nii, xam nga cas yu mel nii boo ko amee doo mën di mënu ànd ak nelaw.
Tey itam ñu yeewu nekk cax di ŋàcc ndox mi fees dell ci biir kër yi.
Li nu gën a sonal daal mooy tuyau boobu nga xamante ni moo jógee unité 9 bi di verser Cambérène, te fi mu jaar dafa bari, mais li muy verser fii, wax dëgg Yàlla, kenn mënuloo ko wax daal.
ONAS la ñuy joxoñ baaraam.
Parce que taw bi mi ngi commencé une heure, mais laps de temps bi mu fi def rek fii remplir na ba daaneel mur bi. Ndoxu taw rek mënul yàq lii. Cause bi daal ONAS la.
Ñenn ñi nekk seen kaw balcon tiim ci mbir yi di wane seen lot ak seen ñàkkub mën dara ci jafe-jafe yu ñuy dund file.
Daanaka jafe-jafe yu ni mel wala sax yu ko gën a tar la Parcelles Assainies yéen ca Kër Massar daal di dund, ak itam genn pàcc ca Rufisque 1. Foofee nag ne ñu naxawee mbaay gu metti la leen HLM daal di def, ndax moom SN HLM ci boppam moo leen jaay ay terrain yoo xam ne nañu dañu ko viabiliser, te it bu toqee sax ñu tàmbalee taa. Jamono ji nag seen kër yi fees na, mbedd yi fees na, dañoo sax dagg faf ak li des ci réew ma Sénégal. Mu mel ne autorités yi gëstuwuñ leen benn yoon. Dañ ci ànd ak ay leeral yu Idrissa Diémé.
Je dirais l'arnaque du siècle, c'est ça.
Loolee nekk sentiment askan yu bëri yeewu ci Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque 1. Lu ci ëpp ci quartier yi sax ndox mi moom leen.
Nit ñu bëri abandonné nañ seen kër yi dem seen yoon. Xale yi, mag ñi, ñëpp. Man sama yaram mi ngi nii dafa yàqu. Parcelle dañoo ne dañuy assainir. Te dañ koo fay. Pour lan?
Xuus nekk na lu ñu mujjee tàmm, rawatina ci unité 9.
Man depuis 2011 maa ngi fi. Inondation bi am amee en 2012, ma génn sama kër. 2013 ñëw mu mel noonu. Ñu daa andi ay sapeur pompier di ko anticiper. Léegi bi mu tegee 3 ans taw bi foorut, ñoom ñu daal di bàyyi seen loxo. Daaw nii la mel.
Yooyu askan sax jàpp ni dañ leen a nax ba pare autorités yi abandonné leen, waaye loolu teewut ni ñuy sàkku sax assainissement.
Terrain yi, man bi ma demee man di inscrit man HLM, 600 000 lañ ma waxoon au départ, mais bi ñu may attribué 1 million 500 la ñu wax. Kon jël nañ ci assainissement bi. Am sa kër, tabax ko, defar ba mu rafet, mun na caa dëkk. Léegi dañoo bëgg nag HLM wala gouvernement bi defal ñu assainissement.
Ay mbedd yu fees dell ak ay ndox, ay kër yu ñu mujjee abandonné, loolee di firnde ndike rek ca Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque 1, situation bi mujj na doon catastrophique.
Ñu wax ci leneen, 155 000 yu toftal 105 ci candidat ñooy amal baccalauréat bi niki tey ci réewum Sénégal. Téeméer boo jël 52 yu toftal 84 ne ñu ay jigéen lañu. Daal di nag wasaare candidat yëpp ci lu toll ci 496 ci ay jury ak itam 372 ci ay centre ci at wi. Jàpp nañ ni téeméer boo jël 81 yu tegus lëf ñi ngi bokk ci série littéraire yi nga xam ni te kon mooy téeméer boo jël 17 yu tegus lëf nekk nag ci série scientifique yi. Daal dinañu doxantu ci centre yu ci mel ni université Amadou Hampâté Bâ ak lycée Ngalandou Diouf, ñu xool matukaay yu ñu jël ci contexte Covid 19 bi. Gis nañ ni lépp matale na ngir nag lépp mën a jaax ci yoon. Li nga xam nit moo jëm ci épreuve yi, candidat yi nee ñu mbir yi nag abordable na. Dañ ci ànd ak ay leeralu Tidiane Diallo ak El Hadj Diène.
Ñaari délégation ñi yor njàng mi ñoo nekkoon tey ci suba ci terrain bi ngir xool dispositif bi ci démarrage examen bac bi.
Sur instruction du ministre, dañu xëy di saytu ci centre d'examen yi fii ci Dakar ndax mbir mi, organisation bi yemb na, jaar na ci yoon. Vous l'avez constaté, fi ñu jaar yépp noté wuñ fa benn jafe-jafe.
Am na ñeneen candidat ñëwuñu, kilifa yi jot nañu ko constaté ci centre yi ñu jot a visité.
Am na ndongo yu ñu signalé yu teewul, mais fi mu nekk nii amuñu statistiques yi.
Candidat yi daal nee nañu épreuve yi méttiwul te mus nañu ko def ak seen jàngalekat yi.
Déedéet, météwul. Déedéet, météwul. Respecté ñaanu mesure bi. Bu baax. Bu baax.
Ak taw bi tey ci Ndakaaru, élèves yu bari dañoo tardé, waaye waa administration jéem nañu ko gérer.
Diwaanu Sédhiou it épreuve bac yi ñu ngi fay daal di am ci suba ak tey ji. 4,730 ci doomu aadama nañu nag ñooy amal bac boobee. Ci lim googu jàppale leen 3,066 ay soxna lañu, 1,864 ya di ay góor. Ñu daal di leen nag kon xaajale ci 15 centre ci centre secondaire yi nga xam ne amal nañ ko foofee baccalauréat bi. Waaye nag nee ñu def nañ seen matukaay ñoom it ba jëmale li nga xam nit mooy geste barrière yi ñu mën ko matale foofee ci diwaanu Sédhiou. Den ci ànd ak Papa Demba Diallo, gouverneur bu diwaan ba, ci micro Ibrahima Diallo.
Gis nañu en tout cas conditions yu mucc ayib, lépp respecté nañ ko, commencé ko ci mesure barrières yi, n'est-ce pas? Ensuite maintenant lave-mains yeeg, en tout cas yooyu yëpp daal mu ngi ci. En tout cas dañuy am contenté bu rëy bi ñu gisee conditions yi nga xam ne élèves yi moom la ñuy composé, parce que xam nga yombul te ay xale ñu def ay yenn épreuves yi suba si, war a dem ñëwaat si ngoon si, di def ay kilomètres pour dem ñëw. Xam nga loolu it dafay xaw a metti. Donc am na si partenaires yoo xam ne jàpp nañ si ba lépp loo xam ne xale yi war nañ ko utiliser, maanaam si seen restauration, am na partenaires yu si jàpp. Waaw, en tout cas comme ni ñu wax rek mooy am na 15 jurys, 15 centres principaux ak trois centres, deux centres secondaires. Boo xayma nombre de candidats yëpp dafay nekk si 4930. Góor ñi nag dañuy nekk 3066, jigéen ñi nekk 1864.
Ñu daal di wax ci leneen, mu di it lu jëm ci déclaration de patrimoine. Ñi nga xëy di xibaar tey ne am na ci benn ministre boo xam ne jëwrin la, moom dong moo lànk ne du déclarer la mu am di am moom. Ki nga xam nit kon nag moom moo jiite leadership, éthique, gouvernance ak stratégie ci Afrique, daal di sàkku ci OFNAC nag ñu daal di nag wan lu këyit gu leer askan wi ne ñëpp déclaré nañ seenu ko patrimoine, rawatina nag képp koo xam nit am nga budget lépp 1 milliard ci réew ma Sénégal. Képp koo xam ne defoo ko it ñu wax ko askan wi. Elimane Kane, ñu teewlu ay kàddoom nanga ko ba koy ko ci téléphone la ko.
Déclaration de patrimoine du loi boo xam ne dañ ko teg rek ci ndoddu ministre yi, dañ ko teg ci ndoddu bépp sénégalais boo xam ne ñu ngi lay jox ngay gérer ay fonds yoo xam ne weesu na 1 milliard, weesu nañu ay téeméer. OFNAC liggéeyam loi moo ko teg. Déclaration conseil des ministres boo xam ne président day wax ak ay ministre moo koy engagé ba mu war ci jóg naan man maa ngi ciy def ay communiqué. Rapport yi passé dañ koy def, dañuy def tout le temps, dañuy wax fa lañ toll ci déclaration de patrimoine, ñii mooy ñi nga xam ne ni joxe nañ seen bos, ñii mooy ñi des. Communiqué bi waroon na gën a mën a yaatu loolu, gën ñu informer ci waroon def seen déclaration de patrimoine fan lañ ci toll.
Njiital Lex Africa la ñuy daal di desandi, mu jàpp ni kon daan ni dafa war a tar ngir képp koo xam ni kon defoo lu ñu duppee déclaration de patrimoine wala it nga daal di tënk yoon la mu daal di dogal ci yow, ñu jël daan teg ko ci kaw. Waaye nag war na indi ak soppite ci wàllu ko loi boobee ngir nag mu gën a amuk dëgërte ci ñi nga xam ni dañoo bëgg bañ daal di wane seenu amam laataa ñu leen dénk kopparu askan wi. Elimane Kane ba tey ñu teewlu ko ci micro nanko ba ko.
Bu fekkoon ne yokk nañu loi bi, gën ko dooleel, def ay sanctions yoo xam ne ay sanctions immédiates la, maanaam bu OFNAC constaté que dara bi épuisé na, def liste ñi nga xam ne ni respecté wuñu loi bi, te daan bu njëkk bi dafa war a nekk poste bu ñu nekk ñu jóge fa. Lu ñu ko defoon ci loi bi, kon kenn dootul nekk fii di sàggane loi sur déclaration patrimoine bi. Donc moo lay wane tout simplement volonté politique bi dafa des. Ministre boobu, président rek moo war a jël ay responsabilités pour woon def benn jour de plus ci gouvernement. Président moom it loi bi def na ko, président nouvellement élu dafa war a def déclaration patrimoine, mais boobu ba léegi dégguñu ni def na déclaration patrimoine.
Defuñu déclaration ne ñu am na ci jëwriñ koo xam ne defu ko booba tey ñu ngi koy daal di lam-laamee di ko tudd fenn fu ne ci réewum Sénégal. Waaye ba ni OFNAC mi nga xam ni moo xam kooku kan la, mi ngi daal di noppi yooyu ci yàbbi. Askan wi nag ñu ngi jàpp seenu naqar ci seenu xol ci lu jëm ci seenu moomeel goo xam ne dañ leen war a wax dëgg-dëgg kan lañ koy dénk ak itam lu mu am nanko ba ko yokko.
Wàllum déclaration de patrimoine te mooy wax li nga am ci alal ci bu ñu la tabbee ci yenn ndombal tànk yi, ñu bari fulaaluñu ko, dem na sax ba ñu koy joggati te kenn xamul luy ndeyam. Li am ba des mooy ne bile loi te nga xam ne li ko tax a jóg mooy décourager sàcc su mag si ak ñiy caxat-caxatee alalu réew mi, niñ ko fi ñàkkalee fayda jekkut, jaaduwut. Moonte day loi la, te loi lu mu diis diis des ko war a jëfee. Kon nag Macky Sall li ko war mooy fexe ba ñu respecté bile loi. Naam sax am na ñuy ruumanaat ci ne moom njiitu réew mi wàccoowul ak déclaration de patrimoine am. Waaye saa si tembe li mbir tey mbir mooy ne limite yu OFNAC am mi ngi tàmbalee di feeñ ndànk-ndànk, ndax bu ñu yamee rek ci jébbi communiqué ngir wax ne am na benn ministre bu defagul déclaration de patrimoine am, gëmm seeni gët ci ñu baree bari te nga xam ne ñu ngi gérer ay budget yu mot milliard ba lu ko ëpp, ñu ci mel ni directeur général yu yenn sociétés yi, xel mënees na cee teey. Waral ñuy samp laaj ci ne ndax OFNAC bile du ab kopp rek bu ñu fi teg. En tout cas bu ñu xoolee ci li taxoon ñu samp ko fi, waay waay nañu ko wax lu bari des na.
Napp gi bëri na jafe-jafe lool ci réewum Sénégal, moo tax nag ñi yëngu ci li nu mel tënku ci ak kuréel daal di bind ak bataaxal nag njiitum réew mi Macky Sall, daal di waxtaanee lu jëm ci licence yu ñu daal di jébbale, façon gi ngi nappee te jaarul yoon, waaye itam ñàkkook leeraange joxe nag licence de pêche yooyee. Bëgg nañu nag atub 2018 ak tey bépp licence de pêche boo xam jot nañ ko ab bateau bu mag ñu leeral kan la ci réewum Sénégal. Nga xam ni moom moo di Samba Gueye mi jiite seen kuréel googu la ñuy teewlu ci micro Fatou Mbaye Diop.
Am na lu mat 57 bateau yoo xam ne ñu ngi fi, ay licence la ñuy laaj pour jot ko. Amoon na pavillon bu fi nekkoon aussi si ñu ngi laaj fii mu nekk jën manqué na fi. Ba pêche artisanale bi ñu def, ñu waxoon ni bu kenn dugalati benn gaal bu bees ci biir. Bu fekkee ni lii dañ ko aaye, ñii di ko bàyyi, te li nga xam ni pêche industrielle la, ñii ko bàyyi ay bateau yoo xam ne ay bateau étranger la, ñu ñun ñi nga xam ne moom lay jàpp ñu koy jàpp. Kenn ku nekk remarqué na ni depuis plus de 6 mois amul kenn ku lekk jën bu baax. Kon donc ñun suñu métier dafay commencer pare, parce que li nga xam ne moom moo fi xew léegi, bu njëkk amu fi woon. Dañ doon toog di discuter, di waxtaan, mu dialogue bi, mais le dialogue là, bon, donc c'est presque rompu, amul transparence.
Fi la ñu ndar keppee kon pàcc bu njëkk bu xibaar yi, ñu sóobu ci geneen pàcc bi mujj li ci yéen kay dañ ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah cay déclaration de patrimoine yi lée tribune yéene kaay ne ba barki dee moo njaay day 31 fan kon ci weeru août 2020 bi lée. Waaw, ci 30 ministre ak juróom, jàpp leen ne nag am na ko des maar di taali 34 def nañu kon déclaration ba. Waaw, waaye des na kenn de, Birahim Seck Forum Civil. Ah, nee na gis nga buñ nekkoon nag ci ab système boo xam ne kon yorin gu mucc ayib la, bonne gouvernance dëggantaan. Waaw, jàpp leen ne kon ministre yooyee duñu xaar sax njiitu réew mi kon di leen yedde wala boog di leen fàttaleeg yooyee. Non, njiital Forum Civil yemu ca, ndaxte Seck nee na gis nga la loi 2014 17, waaw, dañu ko violé mar di tali. Waaw, parce que ministre yi ci boppam ginnaaw bañ leen fale wala ñu teg leen fa 3 weer war nañoo def kon déclaration de patrimoine. Looloy dëgg. Même ministre yi nga xam ne sax maanaam kon dañoo jóge ci gouvernement bi, dañ leen a war a woo. En tout cas ci 30 ministre ak juróom, 34 kon def nañ seen déclaration. Vox populi ne waaye ministre boobee nga xam ne deful kookee kan la? Waaw kay, looloo jaralaaj te jamono joo enquête yéene kaay nee na opposition baa ngay guerre mar di tali. Moo Ndiaye Cissé, waaw, nee na gis nga débat bi day ci njiital opposition bi, ah, mais loolee lu dangereux la. Et puis nag daa teel. Moo Ndiaye Cissé nag jàpp na ni kon ñetti opposition ñu benn bi day élection présidentielle yii la génn, Idrissa Seck la, benn baa nga ca Assemblée nationale, waa PDS la, beneen ba nag mooy li Yàlla dogal Ousmane Sonko. Opposition de fait, li Yàlla dogal Sonko la. Colonel Abdourahim Kébé, waaw, nee na opposition dëggantaan, waay waay doo bàyyi nguur gi ni lée lalal ba sang tapis rouge muy def lu ko neex. Colonel Kébé yemu ca, ndaxte nee na yow statut boobee, waaw, nan nga ko mën a joxee ab opposition boo xam ne dañuy pat pataaral laa la wax. Ab opposition dañ laa war di sentir nga nekk ci wetu askan wi lée. Colonel Kébé yemu ca waaja nekkoon ca Idrissa Seck day nee na gis ngeen lii pour tourner bopp nit ñi la rek di leen divertir, te Macky Sall nag loolee def cee ay. Macky Sall fi mu nekk ni mi ngi xaaj opposition bi laa la wax. Bu ko deful rek ma ngay jéem a noppiloo ay nit yoo xam ne kon ñu ngi nekk ci biir opposition bi. Mamadou Lamine Diallo day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na lii deal politique la, dialogue bi. Macky Sall daal fi mu nekk nii xamal la bëgg imposé ñu kon ay stratégie am lim nar a def ci élection locale yi. Lay démocratie fi tumuranke mar di tali. Mamadou Lamine Diallo ne xanaa xamoon leen ne gis nga Macky Sall mii dana def lu ay sondage ci commune Sénégal yi, benn cabinet privé defal ko ko. Bu ko defee nag mu mën a tànn. Macky Sall dana wut ak élection locale yi, dindi parrainage boo xam ni mënta ne, daal di fal ay maire suffrage direct, te loolee am na ko a dialogueuram yi lé. Bu boobaa nag mu daal di gor kon opposition ba. Macky présidentielle yi lay waajal. Moo Ndiaye Cissé ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga statut chef de l'opposition, waaw, koppar ga nga xam ne moo nekk ca ginnaaw loolee lañ waroon a dindi. Looloy dëgg. Les Échos yéene kaay ne dialogue politique ba day, waaw, pataas bu tàng boobee nga xam ne nag moom mooy chef de l'opposition, ah, dàq nañ ko ba suba de. Waaye juboo nag léegi am na ci ab maire wala président conseil départemental bu dem ba tële wala nga dee, nan lañ lay remplacer conseil bala. Sur Quotidien ne élection locale yooyu, waaw, Macky Sall day daal di nay dajale nag staff am bokkoon ca palais ba. La ilaha illallah. Critique yéene kaay ne troisième mandat bi mënta ñàkk. Waaw, ñoom xam nañ xel ne du yomb. Waaw, tax na nag ba palais ba fi mu nekk nii recruter nañu ay débatteur, ay nit yu leen di demal ci télé ak ci rajo yi di débat. Eh way Samba box boobu di ne ngelaw ak riir lii nga xam ne moo nekk ci Afrique sow jant day troisième mandat bi. Didier Awadi, waaw, nee na na ko ñëpp def jihaat, na ko ñëpp def jihaat laa la wax, xeex troisième mandat. Box boobu di ne université Cheikh Anta Diop gu Ndakaaru day.